Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, gars yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen, mbaa yéen a ngi si jàmm. Kon ñoo ngi ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, loolu dina yokk doole page bi. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm. Ginnaaw ba ñu leen sante, gërëm leen. Kon xibaar yi tey dañ koy commencé fële sa Angleterre, lu ñeel Bruno Fernandes wala kon lu ñeel Bernardo Silva. Bernardo Silva, doomu portugais bi nekk foofu sa Man City, yëkkati na ay kàddu. Nee na daal dafa am respect bu mat sëkk foofu sa biir Man City, ba tax na kat nee na feek moo ngi foofu sa biir Man City daal dina def le tout. Maam daal nee na képp ku nekk foofu sa biir Man City naal, maam daal nee na peuple Man City bi dañ ko ëmbal respect bu mat sëkk, ba tax na kat nee na feek moo ngi continuer foofu daal dina def lu gën, moom mi di Bernardo Silva, parce que daal nee na dafa am respect bu mat sëkk foofu sa biir Man City, moom mi di Bernardo Silva. Ba tey ñu des foofu sa Angleterre. Kon daal officiellement Lingard nekk na joueur Nottingham Forest. Moom doomu anglais bi kat, bu ñu sukkandiku si média yi daal, officiellement nekk na joueur Nottingham Forest. Moom nag am na 29 ans, moom doomu anglais bi, moom ancien joueur bu Manchester United bi. Kon daal officiellement moom mi di Lingard engagé wu na ak club bu anglais bi di Nottingham Forest. Ma génn foofu nga xamante ni moom mooy Angleterre, dem fële Espagne ca Madrid, fekk fa Carvajal. Carvajal kat wax na si match bu doon di xaar seen diggante ak Francfort. Nee na daal li nu bëgg mooy def ka meilleur niveau, maanaam daal def meilleur niveau, bu ko defee ñi daal di mën a gagné trophée bii di Super Coupe d'Euro, Super Coupe des FA si kanamu Francfort. Moom mi di Carvajal daal nee na li nu bëgg mooy wane performance bu mat sëkk si kanamu Francfort, su ko defee ñi daal di mën a gagné trophée bi. Moom mi di Carvajal moo yëkkati yooyu kàddu. Ba tey ñu jéego foofu nga xamante ni moom mooy foofu sa Angleterre wala sa Espagne, ñëw fii lu ñeel sunu diwaan fii si Afrique, fekk fa Pape Matar Sarr. Kon daal meilleur jeune joueur de Coupe d'Afrique 2022, moom mi leen ko fal di Pape Matar Sarr. Maanaam daal Coupe d'Afrique 2022, xale bu fa gën a xarañ kenn kese lay uyoo di Pape Matar Sarr, moom doomu Sénégal bi, moom sóoru Tottenham. Kon daal loolu lu leer la begg kenn nañ. Ba tey ma jéego foofu nga xamante ni moom mooy Afrique, dem fële ca diwaanu Italiano Wijnaldum. Ba léegi Roma moo ngi wéy di ko topp, waaye kat lii problème ba mooy problème mu xaalis kat moo nar a tardel boobu le mbir. Waaye Roma bëgg na ki nga xamante ni moom mooy Wijnaldum, waaye kat problème mu xaalis moo nar a tardel boobu le mbir. Jorge Mendes nekk agent wu Cristiano Ronaldo, ba léegi moo ngi am yaakaar ne Cristiano Ronaldo dina mën a signé fële sa Wanda Metropolitano, maanaam sa biir Atlético Madrid. Waaye kat à une condition, day fekk ne Cristiano Ronaldo maanaam wàññi salaire am, wala tamit ki nga xamante ni moom mooy Atlético Madrid jaay Saúl Ñíguez wala mu jaay Griezmann, su ko defee mu daal di mën a jot si Cristiano Ronaldo. Waaye kat ñi ne moom mi di Jorge Mendes ba léegi moo ngi am confiance bu mat sëkk ni Cristiano Ronaldo dina mën a signé foofu sa Wanda Metropolitano, maanaam ca Atlético Madrid. Ba tey ñi des foofu lu ñeel mbirum Espagne, moom doomu français bi du moom sóoru FC Séville bi di Jules Koundé, journal bi nee na ba léegi moo ngi xëy di jege ki nga xamante ni moom mooy football club de Chelsea, ginnaaw ba nga xam ne xëccoo bu métti moo nekk si diggante Chelsea ak Barça. Waaye kat journal bi nee na moom mi di Jules Koundé moo ngi gën di jege Chelsea. Ba tey ñu jéego foofu lu ñeel mbirum Jules Koundé, ñëw fi nga xamante ni moom mooy mbirum lii di Sénégal. Kon daal Sénégal mën nañ ne moom daal mooy uyo champion d'Afrique, waaye tamit Sadio Mané mooy Ballon d'Or d'Africain 2022, Pape Matar Sarr moom mooy joueur bi gën a ndaw gën a xarañ ci Coupe d'Afrique 2022, bii bi gën a rafet ci année bi Pape Ousmane Sakho leen ko fal, moom doomu Sénégal bi nekk foofu championnat Tanzanie. Kon daal mën nañ ne Sénégal lu gën a am solo ren ji daal dinañ koy gagné fii ci diwaanu Afrique, ginnaaw mu nekkee champion d'Afrique. Waaye tamit moom mooy maam daal moo nekk équipe nationale bi gën a daaqa supporté, maam douzième gaynde yi daal ñoo nekk équipe ñoo nekk supporté yi daaqa supporté fii si Afrique. Pape Ousmane Sakho moom leen biyam ba daal leen fal mu nekk bii bi gën a arañ, bii bi gën a rëy si année bi. Waaye tamit Pape Matar Sarr moom mooy meilleur jeune joueur de Coupe d'Afrique 2022, waaye tamit ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané moom mooy Ballon d'Or africain. Ba tax na kat li nu mel jàppale na Sénégal mu daal di wane li leer si bile saison, moom mi di Sénégal. Kon daal li nu mel daal na koy remporté. Ba tey David Alaba, moom mi kat David Alaba daal xamal na Carlo Ancelotti na ko man kat dama bëgg a suyee sa défenseur, maam ci ak central bi laa bëgg daal di wéy di suyee. Waaye kat moom mi di David Alaba kat, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi jàppoon ne dina dem ca latéral gauche ba, Rudiger, Militao nekk ca ak central ba. Waaye kat moom mi di David Alaba dafa mel ni kat parul pour def li nu mel. Moom kat li nu bëgg leen kese la mooy football ak si central, te xamal na ko kii di Carlo Ancelotti. Moom mi di David Alaba, doomu Autriche bi, ginnaaw ba nga xam daal moom moo ngi nekk foofu sa diwaanu Real de Madrid, moom ancien joueur Bayern Munich, actuel joueur de Real de Madrid. Kon daal xamal na Ancelotti na ko man daal li mu bëgg leen kese la mooy football fii si axe central bi, maam ci axe central ànd ak Militao. Moom mi kat loolu la bëgg David Alaba. Ba tey ñu jéego lu ñeel mbirum David Alaba, jël Thomas Lemar. Kon daal leer begg ca nañi Lemar, ginnaaw ba nga xam daal atum 2018 la jeekoon ca Monaco, 112 millions d'euros leen ko jëndoon ñoom ñi di waa Atlético Madrid.
Daal dinay prolongé contrat ba 2027. Moom mi nag moo ngi fayee ko 9,6 millions d'euros laay fayee ko par année. Moom mi di Lemar moo ngi jeekoon ca 2018 foofu sa Monaco, 72 millions d'euros leen ko jëndoon, waaye kat day continuer ak Atlético Madrid, 9,6 millions d'euros lay wéy di fayee ko moom mi di Lemar foofu sa Atlético Madrid. Ba tey ñu jee ko foofu sa Espagne, lu ñëw fii lu ñeel suñu diwaan, comme ni ko El Hadj Ousseynou Diouf defoon 2001 2002 la ko Sadio Mané defee 2019 2022, parce que 2001 2002 El Hadj Ousseynou Diouf jëloon na coupe d'Afrique, jëloon na Ballon d'Or deux fois, waaye tamit Sadio Mané jël na ko deux fois si diggante 2019 ak 2022. Kon daal mën nañ ne Sadio Mané fii Sénégal indi na fi yeneen ñaari Ballon d'Or, dolli ko si yeneen ñaari Ballon d'Or yi nga xam ne El Hadj Ousseynou Diouf gañoon na ko. Kon jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu lu buure, ñoo ngi sant ñoom si kanam.